Yee, asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Ñu ngi nuyu ñëpp, ku ci nekk sa tur ak sa sant, di leen ziar, di leen màggal, di leen ndamoo, di leen tiitaroo, di leen bégee, di leen wax ni kontaan nañ ci yéen seen taxawaay ci campagne bi nga xam ni ñu ngi toll ci jeexital bi. Doon campagne bu am solo, campagne bu riche, campagne boo xam ni am na ay cat, waaye munoon na ñàkk. Xëy na nag loolu mooy l'arme des faibles, ñi nga xam ne amuñu programme wala amuñu vision. Donc lu ñu mun moom mooy saaga, wax wax ji ñaaw, ay invective, ay insulte, ay outrage, manipulation, yokk ci xar mi karaw, fen, et cetera, et cetera. Mais heureusement que Sénégalais yi ak violence, mais heureusement que Sénégalais yi xam nañ bu ñu boxom ak bu ñu soq ak bu ñu mooñ. Donc te xam nañ tamit fan la mburu mu tàng bi di xoyom xoyomee. Loolu rek am na solo. Donc ñi jàng ci ne macha Allah, Sonko ñëw na ak programme bu am solo, programme boo xam ni bu futuriste sax, vision futuriste bu am solo, boo xam ni buy wax da ngay kontaan, da ngay gis vision bi mu am, ak tam da ngay gis aussi ouverture am, lu na ouverture d'esprit bu mu am. Da nga naan sax est-ce que waa ji du bitim réew la dëkk, la gën a dëkk que Sénégal. Loolu yëpp nag lu koy maye moom mooy ouverture d'esprit. Donc mu vraiment def campagne bu am solo, wër Sénégal gi yëpp ba dajal ak ay programme. Macha Allah, gisuñu ko mu dem fenn génne jaasi, gisuñu ko mu dem fenn coraate, gisuñu ko mu dem fenn jamaate, gisuñu ko mu dem fenn gaañaate. Donc kooku am na ay argument, argument yooyu la développé. Loolu moo tax population bi topp ko fu mu dem rek. Nga ne li fi nekk ci doomu aadama du amaat feneen. Saa yu continuer rek nga gis ni li muy dajale ci ay doomu aadama, nit musu koo gis te nit musu ko am. Te ñi nga xam ne nag, bu leen fàtte ni kenn fayu leen, kenn joxu leen xaalis, kenn jëndu leen, kenn yabu leen ci ay oto. Pour une première fois dans l'histoire politique du Sénégal, mu am benn leader politique boo xam ni day drainer ay foule yu énormissime, te amul kenn koo xam ni dañ laa jënd, amul kenn koo xam dañ laa yeb ci oto, amul kenn koo xam dañ laa jox t-shirt. Te fu mu romb rek mu mel ni ab prophète moo fa romb, ñi di ko déglu. Macha Allah, muy lu am solo nag, mooy muy lu am solo. Léegi nag, bon, il s'est trouvé que c'est un fin stratège. Ci campagne am yépp dafa xam nu muy cuqee gars yi, dafa xam nu muy yëngalee gars yi. Et malheureusement gars yëpp dañoo daanu ci piège am, parce que fu mu dem dina wax programme am, dina wax vision am, mais da ciy boole di leen roofaale tàngoor. Mais nag politiquement parlant, amul lenn li nga xam ni correctul, c'est-à-dire c'est correct politiquement parlant, maanaam du leen saaga, du leen wax lu ñaaw, du leen, mais dana leen cuq politiquement, di leen cuq quoi, di leen cuq. Mais malheureusement ñoom ñëpp réponse bi ça laisse à désirer. Seeni réponse, des fois c'est insultant, des fois c'est outrageuse, des fois c'est menaçante, voilà quoi. Munoon na bañ a amee noonu, parce que nit bu fekkee rek dafa am lu ngay développé, waa ji ñëw cuq la, yow it am na nu nga ko mun a répondre ci yar ak teggin ba pare, di nga gagné sax ay points, di nga gagné ay points. Bu fekkee nag yow li ngay lu ngay woote maîtriser nga ko, di nga gagné ay points. Mais souvent Sonko bu demee fenn, après bu waxee projet, bu waxee vision, da leen di cuq. Mais bu leen cuqee saa su ne rek, kuñ génnee saaga la ñuy def, day fen, day kii, day nangam taan, da ngay nangam taan. Vraiment c'est dommage, c'est dommage pour ay ñoo xam ni dañoo woote ne ay leader lañ, ay leader politique lañ. Je pense que nit bu demee ba ne leader politique nga, dafa da nga war a taxaw mentalement, da nga war a taxaw ci xam-xam ba nga xam ne fu ñu la cuq di nga mun a tontu. Man de, bu fekkoon maa ngi campagne day, bu ci nekk rek, buñ ma jëmale rek, dinaa ko mën a tontu ci yar ak teggin, ci xam-xam, et puis voilà. Mais amoo programme ba pare tontu sax mënoo ko. C'est un peu dommage. Dem ci région yi di gaañaate que di coraate jaasi, di yàq, di et cetera, et cetera, vraiment comme un gladiateur. Sénégalais yi soxlawuñ loolu. Donc vraiment tam aussi Sonko, macha Allah, def na campagne bu mucc ay, campagne bu doy waar, campagne bu bëri xam-xam, campagne bu bëri vision, campagne bu neex sax, campagne bu neex a neex a neex, bu naan réussite totale. Bu depuis bu mu tàmbalee ba suñu jonn Yàlla tey, macha Allah. Man nag j'ai beaucoup noté, j'ai beaucoup noté. Bu weesoo loolu aussi, bon, gis ngeen opposition bi, je vais pas m'attarder là-dessus. Lu dul ay wax ju ñaaw, saaga, wax waxi dof, menacé, gisuma ko, gisuma ko. Man nag dama nawloowul, Yàlla dafa def ni nawloowuma ay ñoom Barthélémy Dias, nawloowuma, musuma nawloo Barthélémy Dias ci idée, musuma ko nawloo ci vision. Barthélémy Dias nag du koo xam ni ku ma jaaxal la wala ku bees ci man la. Vraiment daje nañ maintes fois, maintes fois, bu ñuy organiser manifestation yooyu nga xam ni day am ay, dañuy def genre meeting, day faral di ñëw, doon na ñëw foofu. Am na boo xam ni moo sama benn grand Lopi Diagne, bu mu koy xam sama kanam la, ñu ngi nii toog nii chaise, mu toog ci chaise, ñu taxaw, Lopi ñëw, ñu tegal ko chaise, ñu toog noonu sama wet. Donc yéemu moom, man Barthélémy Dias musuma gis ci moom xam-xam. Sincèrement, musuma gis ci moom xam-xam. Y a des leaders yoo xam ne am na ñu doon leader ci ñoom, mais man moom gisuma ci. Man, c'est pas parce que nit yi ñoo lay forcer ne la leader nga que man sama leader nga. Non, man sama leader de borom xam-xam la. Sama leader ci image yu Lumumba la, sama leader ci ay image yu Sankara la, sama leader ci ay image yu Kenyatta la. Man ñooñu ñooy samay leader politique, ñooñu mooy ñooy samay leader panafricaniste, panafricain ou souverainiste. Donc boo amee, boo newul si angle boobu rek, man munoo doon sama leader quoi, parce que gisuma lu loo ma guuxee lu war a tax ma lay topp wala ma lay déglu. Parce que donc Barthélémy Dias, man nekk na nit boo xam man xam naa ko sincèrement, xam naa du benn yoon, du ñaari yoon, du ñetti yoon yoo xam ne toog nañ, nekk nañ ay ñun ñu organiser, ñun sax ñooy organiser, mu ñëw. Du ci kàddu la mu mës a yéeme, du ci xam-xam la mu mës a yéeme, du ci vision la mu mës a yéeme. Bon, damaa jàpp ne rek comme man la quoi. Donc Bougane moom waxatuma ko, Bougane moom waxatuma ko. Moom il s'est improvisé leader, il s'est improvisé leader parce que la nature a horreur du vide. Dañoo xëy rek gis benn lapin flingueur, benn ab caga bu taxaw, buy taxawaalu, biiral gauche, biiral droite, tëddee kii, tëddee kaa, xëy rek ñëw rek na leader politique nga quoi. Sincèrement, moo tax ma koy wooyee gëm sa bopp jom. Te loolu am na ay archive quoi. Bu ñu duggee foofu nag bëgguma fa dugg, mais bu ñu duggee foofu rek moom xam na ni xamul sax nu ñuy doonee leader. Mais c'est des gens qui s'improvisent leader quoi en fait, wut ñaari nit, ñetti nit autour d'eux, après ne ay leader lañ quoi. Donc Pape Djibril Fall, c'est quelqu'un que j'aimais beaucoup bu muy nekk ci télé bi en tant que un journaliste di chroniqueur. Bon, di gis comme nu ma kiffee Diallo, boy Diallo bu nekk Seneweb. Donc man, pour man, kooku c'est pas un leader. Mënoon na yem ci télé yi comme Diallo, comme yeneen ak ñeneen, comme ñu nekk Walf et cetera, muy chroniquer wala di wax ci situation. Mais vraiment vouloir s'improviser leader, c'est autre chose quand même. Donc c'est un peu dommage. Donc opposition bi, je les suis pas, je les suis pas, du ma leen déglu parce que comme ni ma leen ko waxee, du Barthélémy Dias moo ma intéressé, du Bougane moo ma intéressé, du boy boobu noonu moom moo ma intéressé. Vraiment ñoo xam ne lañ bu fekkoon tey politique bi, politique sénégalaise bi nekk na au summum, high level, xam-xam et cetera, ñooñu duñu sax improviser wu. Parce que bu dee Barthélémy Dias, violence la xam, wax waxi dof. Bu dee Bougane, taxawaalukat la, biiral gauche, biiral droite, jël ay jigéen tëddee leen ci néegi jabaram et cetera. Foofu bëgguma fa dugg parce que li ma ko waxoon respecté na ko. Li ma ko waxoon, boo leen seetloo, man it damay respecté sama kàddu quoi. Dama ne ko woon boo duggee foofu rek, man ma futti la taatu neen comme nu la sa ndey juree, parce que xam naa la bu baax a baax a baax a baax, xam naa la yow say dossier moom Yow kenn warul la gis ngay wax waxu tubéy, pantalon wala slip. Waaw, kenn, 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 kenn. Voilà. Te lu ci gën a grave nag, lu ci gën a grave, j'ai beaucoup travaillé ak say ex jabar, j'ai beaucoup travaillé ak say ex jabar. Donc loolu moo tax, te bu ma ko waxee ba léegi tamit gisuma ko muy waxaat mu dugg ci domaine boobu, gisuma ko muy taxawaalu ci domaine boobu. Ba mu ne bu mu jógee Touba, bu ñëwee dina ci kii, ba léegi waxu ci. Vraiment, te politique yi ñuy def yëpp, loolu waxatu ci. Donc mi ngi may dégg, dégg na ma, parce que wax naa ko, boo duggee foofu rek ma fekk si la, te ma la fekk see musiba naaru laay. Nga dinaa la wax lépp, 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 da nga biiral yëpp, nu nga leen biiralee ba na nga reyee sa jabar, ba sa jabar na nga ko reyee, ak jour bu nga xam ni bu mu la bettee ak kam la bettal ca lalam, ca lalam, ca lalam, feebar nu mu feebaree di am cancer ba dee, te yow xam nga ne yow yaa ko rey. Donc mais monde boobu noonu ak ñeneen ak ñeneen, ña nga biiral, ña ngay jë ka nga jë ka nga joxoon 2 millions ya di voyager, jox ko di dem defar interview fële ne ca Versailles, Ablaye Wade ba ne ko yàqal biir bi, yàqul biir bi, problème yi nga am, journaux yi nga fay, tout sa vie mi ngi fi. Ak ñi ngay liggéeyal, liggéeyloo fële si sa télé ba di leen tëddee, sa vie mi ngi fi quoi, sa vie mi ngi fi, sa vie moom, yow Bougane, sa vie moom mi ngi fi moom, sincèrement. Sa opération rëbb dem pare na bu yàgg, mais comme daw nga, daw nga foofu, man tamit dama lay bàyyi, parce que nee naa la soxlawuma la. Mais boo duggee foofu, zone boobu, boo fa duggee rek dama lay éliminer. Kooku moom maa la ko, maa teg sama loxo ci kaamil ne boo fa duggee rek ma rey la. Waaw, boo fa duggee rek ma rey la. Ok, comme duggoo fa nag, alhamdulilah. Donc bu weesoo loolu, donc comme nu ma leen koy waxee rek, ay opposition boo xam ne ci bu ma yemee foofu, waaw, ñooñu moom amuñu ay argument, du xam-xam du. Donc man bàyyiwuma leen xel quoi. Te saa su ne tam boo leen gisee bu ñu génnee, c'est normal, nit ki lu nga nàmp rek ngay gàll. Donc boo gisee da ngay gis benn vidéo yu ndaw yi may gis sax, yéen a koy dagg, mooy bu ma tourné gis benn Barthélémy Dias mu taxaw naan ay kii dafa am sëriñ bu ko wax ne dafa am ay saraxu nit xawma yu ñuy rey, ay des conneries quoi, des conneries, ay nit yoo xam ni Sonko dañ ko ne na saraxe ay nit yu ñu war a rey, direct tuuru fii. C'est que, mais c'est normal, li loolu la nàmp ko, amul xam-xam, amul xam-xam. Donc munul wax leneen, du la wax leneen, amul xam-xam. Donc c'était un vendeur de pizza aux États-Unis. Bu bàyyam sàccee alal gi jox ko, mu dem fi nga xam ne moom mooy Amérique. Lu mu fa taxawee moom mooy da doon, bon, jàngul, après muy jaay pizza, jóge fa di wëndaalu, taxawaalu. Loolu rek moom mooy jaar-jaaram quoi, malheureusement. Donc bu weesoo loolu aussi, donc kooku mënul wax leneen, mënul wax xam-xam, parce que man je me demande, un leader politique, ñu braquer la caméra, ngay wax ay waxu da raw na da waxu daan waxi dof, waxi dof quoi. Ay non, kii nii dañ ko dig sarax, sarax yi moom mooy ay rey ay nit, ay nit yu war a dee, ay néew, ay, c'est-à-dire, ba pare il se sent bien. Pour moom xam-xam lay wax, xam-xam pour moom def na loolu, wax xam-xam. Xam nga, ça c'est incroyable. Doo dem mukk, mukk, mukk au Canada politique, benn un leader taxaw ñu dékk ko caméra, wala muy taxaw di wax ay kii dafa bugg a sacrifier ay nit, ay nangam ak nangam. Non, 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 ñooñu yabuñu seen population quoi. Mais malheureusement Sénégal, ce genre de personnes là se réclament leader, leader politique wala leader d'une génération ou bien je sais pas quoi, leader des naankatu sangara, je sais pas quoi. Donc voilà, c'est un peu triste, c'est un peu triste. Man bu ma ko rombee mu taxaw nii sérieux di wax rek laa ne ah, lu mu nàmp rek lay gàll, ah, lii la nàmp, amul bopp bi dara naw ci. Donc waxi dof rek la mun a wax, bu waxul waxi dof lan la war a wax, tu vois. Donc gis naa ko aussi beneen émission bi mooy ci Papa Ngagne Ndiaye, muy fen naan demul Saint-Louis, te Saint-Louis pharmacien bi nee na moo abal na ko douche, bu muy ñëw dafa njàmbale daw daw dugg foofu noonu té taat yi. Donc mu jox ko caabi bi, mu dem yàq douche bi yëpp, yàq douche bi. Waaw, voilà, def na fa 15 bonnes minutes yàq te douche bi, moom Barthélémy Dias. Moo loolu la Assane Diouf di wax naan dugg na ci pharmacie bi, jëndul garab, dugg na ci pharmacie ba, douche ba la demoon, c'est tout. Loolu la, te loolu moom mi ngi Saint-Louis taaje. Waaw, te malheureusement sax dayam fa day xëccul chasse bi, ma nga noonu, parce que après pharmacien bi moo dugg xëcc chasse bi, day na fa ay onkal yu ñuul kukk, xaw ma lan la lekk, lan la vraiment. Mais pharmacie bi foofu mu dugg noonu, jëndu fa garab, dafa doon day point. Dafa ñëw dugg laaj pharmacien bi, mu jox ko caabi bi, ñaan ko mu jox ko caabi, mu dugg ubbi douche bi, day fa day tàng jër, génnaat, xaw ma dafa laabu, xaw ma daa fomp, daw. Donc xëccu amul sax temps xëcc chasse bi.
Donc moment boobu ay seeni nit ñi ngi agressé ay nit ak yooyu. Donc loolu la mu naan ay demul Saint-Louis ak demul, c'est que c'est des menteurs quoi. C'est des gens yoo xam ne ay tonneau vide lañ quoi. Man je peux même pas comprendre, même pas comprendre nan la ko ay nit mun a toppee quoi. Ñoo xam ne amuñu xam-xam, amuñu dara, ay waxi dof la ñuy def, et cetera, et cetera. Mais bés bu ñu duggee ci mairie boobu di ngeen comprendre. Bés bu ñu duggee foofu di ngeen gis tooxi doona yu Barthélémy Dias def ci mairie boobu noonu, li mu détourné foofu l'argent du contribuable, et cetera, et cetera. Voilà, ak gelam ga mu jël dugal foofu noonu ca mairie ba. Loolu tamit di ngeen ci xam dara. J'ai vu, xam naa ni sama grand Jiji moom jot na information bi, parce que gis naa ko tey suba mu dugal vidéo boobu noonu. Et loolu c'est vrai, kooku vidéo boobu noonu, kooku mooy gelu Barthélémy Dias bi nga xam ni moom la Barthélémy Dias di tëddee, moom la jël dugal ci mairie ba. Voilà, di ñu koy fay xaalis ci mairie ba. Kooku ngeen gis noonu, Jiji kii ma leen di woon nii, c'est une Mauritanienne, elle est d'origine mauritanienne. Ah, donc xaaral ma woon leen ko. Bon, Jiji dugal na ko, xam naa ni dañ ko jox information bi, moom grand bande la. Donc kii gelu Barthélémy Dias ci mairie ba lay liggéey. Kii gelu Barthélémy Dias, kii la Barthélémy Dias di tëddee, da kaa dugal ci mairie ba nag, ci mairie ba la ko dugal. Du compétence, du xam-xam, du dara. Voilà, voilà, kii gelu Barthélémy Dias, ki xam nañ ko bu baax. Voilà, gelu Barthélémy Dias la, waa d'origine mauritanienne la. Donc moom la Barthélémy Dias dugal ca mairie ba di ko tëddee. Waaw, mais loolu beneen monde, foofu rek lañ yem, parce que xam naa ni Jiji moo laajte kii kan la. Donc boobu kooku ji xam nañ ko bu baax ñun. Donc bon, buñ continuer, donc ay taxawaalukat lañ yoo xam ne daal fen la ñuy nekkee, amuñu ay argument, et cetera, et cetera. Xëy na il a mangé du caldo, c'est possible, c'est possible. Donc voilà, mais daal ay day daal la fa def. Waaw, pharmacie boobu noonu moom Barthélemy bu mu fa duggee def fa puub, amul leneen, jëndu fa benn garab, dara dalu ko woon, mi ngi woon foofu, daf fa puub, puub yu tàng jër, 15 minutes yàq na duusu jàmbur bi. Après xëccul chasse bi malheureusement. Xëy na dafa yàkkamti woon nag wala taadee tàngoon, on comprend pas, mais bon, bref, borom pharmacie bi xëcc na ko, xëcc na kii, raxas na, continuer. Donc c'est dommage quand même, nit abal la nga day foofu génn dem naan ay nekk ma woon foofu ak dugg ma. Vraiment ay ñoo xam lañ daal, amuñu bopp daal. Mais incha Allah bés bu ñu audité mairie de Dakar bi, di ngeen comprendre lu bare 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 bare. Di ngeen gis Barthélémy Dias ca kaso wala jëm. Ñu ci bari fii di yuuxu nii, dañuy farax faraxee nii rek, ah, mais xam nañ lu ñu def, ah, waaw, xam nañ lu ñu def. Donc comme nu ma leen ko waxee rek, malheureusement ou heureusement, Sonko da leen a mën ci lépp, parce que moom saa yu génnee rek day cuq, bu cuqee rek gars yi dañuy tàppeeku rek di teppeeku di wax des conneries, ay yëfu dof. Et que man je pense que bu fekkoon ni ay leader lañ yu am xam-xam wala yu am bopp, seen nit yi du ñu dem di dagg vidéo jàmbur yi di ko monter, xam nga, parce que boo seetloo benn affaire, gis nga, moo tax wut papa ju baax dafa am solo, wala wut leader bu baax dafa am solo. Bu fekkee ne ay nitu Sonko lañ, ñooñu saa yu Sonko pare ci discours am dañuy dagg discours Sonko partagé ko. Mais waa opposition bi, ñoom seeni leader bu ñu paree, ñoom duñu am dara lu ñu dagg ci ñoom, parce que waxi dof rek la ñuy wax, waxi dof kese la ñuy wax. Donc finalement dañuy dem jëli suñu genre yi suñuy wax, dagg ko, monter ko, joxe ko. Donc da nga papa ju baax dafa baax, papa ju baax mu lay jox loo xam ni yow bu lay jox lekk ak naan, di la jox nourriture de l'esprit, du cœur et du ventre, boobu doo soxla dara. Mais ñële seeni leader duñu leen jox dara. Donc comme duñu am dara, dañuy dem jëli ci ñun ci wala waxu Sonko, daggate ko, monter, manipuler, wala dagg samay wax, monter, manipuler. Loolu rek la ñu am, parce que matière bi ñu leen war a jox pour ñu mën ko promouvoir, seen i leader duñu leen ko jox, parce que seen leader amuñu xam-xam. Boo seetloo te waa Sonko yi duñ daggal kenn, amuñu jotu gars yi quoi, ñoom duñ daggal kenn. Ñoom ñu ngi ci li Sonko wax la ñuy promouvoir, liggéey bu Sonko di def wala vision am la ñuy promouvoir. Mais boo gisee dagg-dagg vidéo yooyu noonu yu ñuy monter, manipuler, lépp opposition bi la, parce que malheureusement seeni leader ay tête vide lañ. Bañ naa ko ba Barthélémy Dias xam na baayam, xam na ni man mi munumaa toog di wax Barthélémy Dias lu rafet. Donc boo leen gisee, foo leen gisee lu ñuy dagg rek, xam ngeen ni dañ ko dem daggatee fu leen neex. Voilà, Au moment où on galvanisait les foules, au moment où ñuy xabtal peuple bi di la wax jóg leen, mooy bu ñu agressé gars yi, jóg leen, kii gënu leen, kii nangamul nangam, ñu dem dagg. Mais man, yow, man Barthélémy Dias ndeyam daf fee liggéey tous wala bàyyam ba mu war a taxaw naan Barthélémy Dias moom mooy góor bu gën ci góor yi wala góor bu nangam. Xam nga, ça c'est des conneries. Barthélémy Dias ci boppam xam na ni gisuma ci moom dara lu dul benn minuscule personne boo xam ne amul cër ci man. Comment nan fan ngeen di mën a fekk fu may tàggee Barthélémy? Loolu ça n'existe pas, ça n'existe pas. Donc c'est des manipulations. Ñu dem jël fi may waxee, nu may xabtalee Sénégalais yi ak sama stratégie, nan ngeen di yëngoo pour ñu mun a jóg fippu. Et le lendemain, ça a réussi, parce que c'est des centaines de milliers de Sénégalais yu génn pour en découdre avec lui. Mu daw yëg terrasse am di mbow mbow xaaju balcon. Donc c'était ça l'effet voulu. Donc ñoom ba ñuy demee dagg di monter di kii, man Barthélémy yaa xam ne ni juróom-ñaari baayam ak juróom-ñaari ndeyam crédible luñ sama kanam ba ma war a mun a taxaw di ko waxal lenn. Gisuma dara lu baax lu mu def, du xam-xam, du gëstu, du vision, du dara. Donc loolu moom du man. Donc muy ñooñu yëpp nag, man je perds pas mon temps sur eux. Ok, du ma leen suivre, bàyyiwuma leen xel, ay dof lañ, fen la ñuy def. Donc ñooñu dañu am ñaari député, ñaari député. Voilà, on veut ñu pacifier Assemblée nationale.